Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Da nga am question lay xarañ?
Waaw, daa amoon question bu ma bëggoon poser rek.
Waaw, bismillah.
Waaw, dama doon laaj comme ça, xam nga heure fii bu heure bu ñuy julli suba ak fajar gi bokkul. Maanaam fajar gi la ñuy njëkk a julli, après ñu xaar tuuti doog a julli suba si. Léegi may laaj ba xam buñ xasee noddu premier noddu, ba xam mën nga boole ñaar yëpp jullee ndoo.
Naam, bu fekkente ni góor na, góor lu gën mooy nga dem jullee sa jàkka.
Waaw.
Comme ginnaaw bu ñu noddee ba pare, da nga war a julli ñaar rakk fajar sunna bi, comprendre nga?
Waaw.
Ñaar rakk sunna bi nga war a julli fajar bi.
Waaw.
Léegi nga toog ay 5 minutes doog a dem jàkka ja julli ñaar rakk farata yi. Léegi bu fekkee nag Europe nga nekk, exemple, nga xam ne jàkka yi dalay sori, kiiwul, comme mun nga ko def, mun nga julli benn yoon, parce que bu ñu noddee rek moo heure julli jot na. Mun nga julli ñaar rakk fajar yi, nga toog benn 2 minutes, 3 minutes, liqaam, julli sa ñaari rakk yi farata.
Waaw, jërëjëf.
Ok, mais nag soo mënoon dindi photo bi moo gën quoi, xam nga photo yaramu neen.
Ah waaw, baax na.
Waaw, loolu moom daa xaw doy war.
Ok, waaw, merci.
Yàlla Yàlla sàmm la.
Amin, amin.
Barakallahu fiik, salaamaaleykum. Ah, ana vérité, est-ce que mën nga lire question yi? Ku mënul kii, da ngay bind ci suuf quoi, da ngay bind question ci suuf. Naam, As Ndom. As daa mel ne xaw As ci mbedd la nekk daa mel ni. Ku mënul yéeg mën nga bind sa question ci suuf, incha Allah. Démb damaa fàtte def publicité bi quoi. Aɗa waawi pulaar? Habibu Li, Habibu Li. Waaw, mun naa pulaar kay, pulaar kay mun naa ko. Gars yi, tapote leen live bi, ñu xaar tuuti gars yi ñëw. Pulaaru kii rek. Aïcha Sall, bu ñu fonto de, genre laaju mooy lan.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Yaa Oustaz, ñu ngi lay nuyu di la ziyaare bu wér.
Yaa Muslim, xayaaka rabbi.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di kontaan si yow ci liggéey bi rafet na trop.
Barakallahu fiik.
Di ñaan Yàlla na ko Yàlla fay.
Amiin, amiin.
Dama doon laaj kii bu ndaw rek. Booy julli. Ok, kabar yu si kabar. Ma bëggoon xam sunna la wala farata?
Maanaam kabaar yi ngay kabaar ci diggante yi.
Waaw.
Kabaaru armal bi ponk la. Kabaaru armal bi ngay duggee si julli, maanaam kabaar bu njëkk bi ngay duggee si julli, booy dugg si julli, allahu akbar bi ngay njëkk a wax, loolu ponk la. Mais yeneen yi ci des yëpp ay kii lañ, ay sunna lañ. Am ñu ne nag farata la, am na ñu ne farata la ci wuute ci borom xam-xam yi. Am ñu ne farata la, soo ko bàyyee da ngay sujjóot. Mais bu njëkk bi moom mooy ponk bi. Waaw, moom mooy ponk takbiratul ihram. Waaw.
Wax nga de, mais mën naa xam ñaata lay doon, parce que parfois Ngay gis ñuy def ñett, parfois ñeent, parfois am na ñaar.
Bépp Mouvement, bépp mouvement daa war a ànd ak kàbbar. Mouvement, déplacement, bépp déplacement ci julli daa war a ànd ak kàbbar.
Macha Allah, leer na.
Comprendre? Booy sëgg, booy rukkoo, xam nga yaa ngi déplacé wu, allahu akbar. Booy siggi, allahu akbar. Booy dem sujjoot, allahu akbar. Booy siggi ci sujjoot toog, allahu akbar. Booy sujjootaat, allahu akbar. Bépp mouvement, comprendre? Bépp déplacement, Déplacement de corps ak mouvement dafa war a ànd ak allahu akbar, comprendre?
Wax nga dëgg, wax nga dëgg yow sax. Wax nga dëgg, wax nga dëgg, wax nga dëgg, wax nga dëgg. Ah, lii de yomb nekk suñu fii de moom moo xamuñ loolu moom. Pour man sax loolu bokku ci. Maa ngi doon laajte wax say ñaanal say waajur, say ñaari waajur, est-ce que ngi julli ba pare comme ni ñuy def ay falaki ñu ne xaw ma axat juróom-ñaar, xaw ma 11.
Non, loolu wërul, Loolu wërul.
Wala waxatu.
Juróom-ñaari lixlaas ak defal nañ ko 12 lixlaas ak juróom-ñaari lixlaas ak 40 jours ak yooyu yëpp ay bidaa ñu sos la. Yooyu yëpp ay bidaa ñu sos la, wërul. Ñaan bu yonte jàngal, rabbi xfir li kama rabba ya rabbi xfir lahuma wala rabbi xfir lahu bu dee sa pap, wala rabbi xfir laha, rabbi xfir, rabbi irhamhuma kama rabbayaani saghira. Ma ñaanal ko ñaan bu simple, ndax ñaan lay soxla. Saa yu su jootee nga ñaanal ko, saa yu jullee nga ñaanal ko. Mais kanta li nit ñi di wax ak yooyu, loolu moom dafa taxawul fenn, loolu saxul, ay bidaa la. Naam, juróom-ñaari xul, fukk ak kii xul wala kii kenn xamul, yooyu saxul, naam.
Wax nga dëgg. Après kon ñaan bi su fekkee dem nga ba ci sujjóot bu mujjantal bi, mën nga ko def foofu, ak boo demee ba taaya ba pare nga def ko foofu doog a sëlmal.
Waaw, am na ñu naan bu dee maalikee dañ ne boo yokk, boo wàññee ci julli bi dara xabla ngay sujjoot, boo yokkee baadu mooy boo sëlmalee pare. Waaye nag lu gën a wër mooy ñaar yëpp wër na, moo xam da ngaa sujjoot ñaar avant ak après, ñaar yëpp lu wër la. Waaw, parce que amul xadis bu wër rek, bu exact, bu wër bu ñëw di définir boo yokkee ginnaaw bi nga sëlmalee la, boo wàññee avant. Comme ñaari boos def baax na, waaw, loolu lu gën a wër.
Wax nga dëgg, mais comme ñaan bi nga doon wax léegi, mën naa ko ci biir julli bi, mën naa ko dugal ci raaka yi yëpp wala dafa am fu muy mujjee wala?
Booy sujjoot, Booy sujjoot, booy sujjoot.
Sujjóot bu nekk rek.
Waaw, booy sujjoot moo wax.
Wax nga dëgg, wax nga dëgg. Ma doon laajte waat beneen kii bu ma gis ñuy def buñ jàppee, comme buñ jàppee ba pare, kii bu ñuy jël ñu ndox mi ñuy jël ñu def seen baaraam, ñu def ko seen gémmiñ, après ñu yëkkat seen loxo. Loolu tamit bëggoon naa xam est-ce que ci la bokk wala.
Bu ñu paree yëkkati seen loxo nii, non, loolu saxul, loolu bidaa la. Mooy boo jàppee pare jël ndox bi def ko sa kii, après def nii, loolu saxul ci. Waaw, loolu saxul ci, loolu lu ñu créé la, saxul.
Macha Allah oustaz, affaire bi leer na. Ah, man ni kon xam naa ñun li ñuy bidaa bëri na, wax dëgg Yàlla. Man de jomb naa ci suñu réew mi de. Man de lii foofu fu ne laa koy gis, li ma la laaj fu ne laa koy gis. Parfois nit la koy wax mi, après yow doo ko ñemee sax parce que da ngay gis ay junni junni nit ñu koy def. Après da ngay wut sax doo ko ñemee saxal.
Non, Sénégalais des fois dañuy def loo xam ni vraiment du am benn dalil quoi. Loolu saxul, loolu saxul.
Wax nga dëgg, wax nga dëgg. Vraiment oustaz, kontaan nañu bu baax a baax. Man yàgg naa la di la seetaan nag, mais maa ngi doog am chance pour dugg ci sa live. Maa ngi doog am chance baax.
Barakallahu fiik.
Maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax. Yàlla na Yàlla sàmm ñëpp. Jërëjëf, jërëjëf oustaz, merci beaucoup. Waaw.
Naam, Ibnu xawmalan.
Oustaz, ça va, yaa ngi si jàmm?
Alhamdulilah, maa ngi sant Yàlla.
Yaa ngi, j'espère que yow nga bu baax quoi.
Alhamdulilah, ñoo ngi sant de.
En fait dama amoon ñaari laaj vite fait. Xam man moom sama jàng soriwul noonu. En fait bu ñuy première laaj bi mooy suñuy julli, su fekkee dañuy julli, imam bi bu ne sami allahu liman hamida, yow man damay tàmm su may julli deuxième imam bi ne rabbana walakal hamd. Léegi su ne sami allahu liman hamida, man damay wax, man su may julli damay wax sami allahu liman hamida, dama koy répété wax rabbana walakal hamd hamdan kathiran tayyiban barakan fihi, Wala damay ne daf na moom moo naan sami allah liman hamida, man ma ne directement rabbana walakal hamd? Est-ce que damay jaar ci sami allah liman hamida?
Naam, mën nga ne directement rabbana walakal hamd. Loolu mooy lu ëpp ci lu borom xam wax. Mën nga ne direct rabbana walakal hamd hamdan kathiran tayyiban mubarakan fii, saa nga wax sami allahu liman hamid. Naam, am na ñu ne nag mën nga ko wax ndax ju'ila al imam li yutamma bihi, imam dañ ko def ngir ngay topp ci moom, lu mu wax nga wax ko. Am ñu ne boo waxee sami allahu liman hamid teg ci rabbana walakal hamd yàqul dara. Ay naam.
Ok, donc deuxième question mooy ñu xam bu ñu jógee si jàkka, su ñu jógee si masjid, maanaam dañuy julli ñaari rakka ba pare balaa ñuy toog, je pense, su fekkee juumuma.
Naam.
Ok.
Loolu lu war la, lu gën a wër. Ndax sax dafa tere, dafa ne laa yaqudanna ahadukum fi lmasjidi xatta yusalli rakatayn, kenn seen bu dugg si jàkk toog lu dul daa julli ñaar rakk. Kon dafa tere, dafa ne kenn seen bu mu dugg si jàkk toog lu dul dafa julli ñaar rakk. Kon loolu tere la. Waaw, kon waroo dugg si jàkk toog te julli woo ñaari rakk. Ndax yow saa sallam foofu dafa tere.
Ok, léegi jàkka bi si biir jàkka bi la par exemple sooy dem julli vendredi, xam nga dañuy gis jàkka day am jàkka bi am alentour bi quoi, alentour bi si côté.
Lu gën a ñaari wax la ci boroom xam-xam yi. Am na ñu ne kuuru jàkka ji ci jàkka ji la bokk, comme da ngay julli ñaar rakk balaa ngay toog. Am ñu ne déedéet, lu ñu ci namm mooy ci biir jàkk bi, entouru jàkk ji, waaye bu nekkee si biti jàkk bi la déedéet. Waaw, te loolu laa gis moo gën a wër, biiru jàkk ji la, lu ci entour bi.
Ok, barakallahu fiik. Mun naa laajaat beneen rek vite fait après.
Bismillah, bismillah.
Ok, en fait dama doon romb, dama doon swipe Instagram, ma gis benn vidéo, benn cheikh bu naan, bon, cheikh boobu xaw ma ko personnellement, moo tax may laajte. Mu naan bu ñuy kabar, maanaam bu ñu naan allahu akbar, dafa war a àndaaleeg mouvement bi. Par exemple waruñu wax allahu akbar ba allahu akbar bi jeex ba pare ñu soog a sujjóot wala ñu soog a ruqoo wala affaire, dañoo war affaire dafa war a àndaaleeg mouvement bi. Walaay laaj ndax lu dëgg la ko.
Ban Cheikh la? Sénégalais la wala?
Non, du sénégalais, benn saw dem naa si commentaire yi sax xool ndax salafi la, mais ab gis naa ko am ñu naan cheikh salafi la, xool naa compte bi mais.
Non, ñaar yooyu xam nga yooyu ay masaayil fiqhiya la, ñaari wax la ba ci boroom xam-xam yi. Am na ñu naan mën nga ne allahu akbar doog a départ, te allahu akbar mooy yëg la ni yaa ngi dem, comprendre nga? Mën nga ne allahu akbar doog a dem. Am na ñu ne day ànd ak mouvement bi. Loolu ñaari wax la, xilaaf fiqhiya la, boo ci def baax na. Waaw, xilaaf fiqhiya la, boo ci def baax na.
Ok, barakallahu fik, leer na de.
Jazakallah xayr.
Merci beaucoup. Maa ngi lay, c'est vraiment un honneur quoi, may gis la wax ak yow nii quoi, parce que depuis des années maa ngi suivre live yi, mais aw moon opportunité fii ak moo tax. Mais merci beaucoup, affaire yi leer na, leer na, merci beaucoup.
Barakallahu fiik axi, jazakumullahu
Barakallah. Ok, bonne journée. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Salaam.
Ziyaar axi, barakallahu fiik. Macha allah, macha allah, madame xaw ma lan Alassane, maa lay ziar. Alassane, yaa ngi sànni xeer de. Naam, ñëwal, macha allah. Ku am question bind la, Adama bu na ko lii
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Wala anti shirk. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Naam, waaleykum salaam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Alpha, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi delloo nuyoo soxna si, xayaak rabbi.
La ziyaar.
Delloo ziar, Allah yubarik fiik.
Di ñaan Yàlla bi nga xam ne moo ñu sàq moom ñu mu sàmm ñu, suturaal ñu.
Amin yaa rabbi, amin.
Di ñaan Yàlla ñu mel ni yéen. Yal na leen Yàlla saxal ci kaw suuf si ak mboolemu jullit.
Amin yaa rabbi, amin.
Ndax kenn du Yàlla ki nga xam ne moo la sàq ba mu lay indi, tàggu la, xamoo nan nga ñëwee. Voilà, je suis fière de vous, mon frère.
Merci, barakallahu fiik.
Je suis fière de vous. Yal na leen Yàlla kàttanal.
Amin yaa rabbi, amin.
Li ngeen ni daj ci loxo sénégalais, yal na ko Yàlla oyofal ci seen kaw, te borom bi dina ko oyofal.
Amin, amin ya allah, amin.
Yàlla musal ñu ci bokkaale.
Amin.
Ci kàttanu suñu boroom.
Amin. Amin ya rabbi, amin, amin.
En tout cas kontaan naa. Chaque jour damay suivre sa live, damay bëgg a dugg, Sénégalaise la comme yow, mais France laa nekk. Su ma demee sama réew, damay gis loo xam ne man sama bopp finalement damay toog sama ruq daal di ñaanal ñi nga xam ne ci lu ñu nekk du thème bi de. Mais damay chaque jour damay ñaan daal ñi nga xam ne réer nañu, yal na leen Yàlla xippi.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Ndax tey boo jullee waxtu julli bi nga xam ne Yàlla sant nañu ko, am na ñu tëdd ci nelaw, yeewuñu. Ku ci yeewu nga war a sant Yàlla suñu boroom. Ndax kuy fiir Yàlla la gën a fiir. Bokkaale mooy lu gën a bon ci àdduna. Bu dul woon diw, bu dul woon kii, diw boobu nga wax Yàlla moo ko sàkk sàkk la. Te dañuy gas ba mu xóot dugal la dugal ko, kooku lan la la mënal, Alpha?
Dara.
Nañu bàyyi caaxaan yi te gëm Yàlla. Même booy wax dara sax amoo droit ne Yàlla xam na, yonent xam na. Lu Yàlla xam yonent bi xamu ko.
Sénégal.
Li ma bëgg a wax sama xol dafa bëri. Julli yaa ngi ni ñun jigéen ñi tey bu ñuy julli, yére bu jot sax duñ ko sol. Da ngay gis koo xam ne dangay am benn kol bu gàtt, muuroo ko, sa baat baa ngi ci ginnaaw. Nañu ormal suñu boroom. Nañu ormal Yàlla te xam ne kullu nafsi zaa'iqatil mawti. Bakkan bu ñam dund di nga ñam dee. Lu waay am ci àdduna bi ndénkaan la, ala kulli alin da ngay dem ba ko fi. Alpha, man ku leen ñee laa, ndax ñee du ci alal, ñee mooy ki wàkkiliw ci Yàlla, ragal ko biir, ragal ko biti, te looy def na Yàlla rek tax. Yow ma xiyaam Yàlla ñaari jëf lañuy fay, ku def te Yàlla tax ak ku def ngir ngisal. Yal nañu Yàlla musal ci ngisal.
Amiin yaa rabbi, amiin, amiin.
Ligne bi nag li ma bëgg a wax bari na te am na ñu bëgg a dugg. Saa yoo ma gisee rek, madame Wassa Medina laa tudd, saraxule laa. Maa ngi jàngat ci seen biir ndax lu bari xawma ko woon, mais maa ngi koy jàng seen biir te di ñaan Yàlla lépp lu ñu ci Yàlla fay, yal na leen ci fay yéen tamit. Ndax yéen a ngi daj lu nekk, mais c'est normal, ku woote Yàlla da ngay nangu lu nekk.
Amiin yaa rabbi. Amiin.
Yal na leen Yàlla taxawu.
Amiin, am na solo, barakallahu fiik, am na solo.
Merci, jazakallahu xayrun.
Amiin wa iyaak, jazakallah xeer. Yàlla
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ku am ku mënul yegg sa question, bind ko ci suuf, mbokk yi liir ko quoi.
Waaw, gars yi mën nañ bindaale question yi. Man mi am naa question buñ ma doon laaj démb, mais dama ne xaaral ma xaar ba mooy loolu nga taal. Naam, seex bi, kii dafa ni maanaam boo ki nga xam ni dafa toog diir julliwul, mu war a mu dem ba après sunna leer ci boppam, mu bëgg tàmbalee julli, ndax nee na moom day fay li ci ginnaawam. Nee na 3 mois la toogoon julliwul. Nee na ndax day fay li ci ginnaawam wala day ñëw rek mu julli?
Du fay dara, day jéggalu Yàlla ci lu mu julliwul mu tàmbalee julli. Waaw, day jéggalu Yàlla ci lu mu julliwul mu tàmbalee julli, amul lenn lu muy fay. Afallahu amma salaf, Yàlla nee na jéggal na lu jàll, lu paase te jàll, nit ki xamu ko woon. Yàlla nee na nit ki juumte woon, Yàlla nee na jéggal naa ko. Lenn lu muy day jéggalu Yàlla, tàmbalee julli, jeex na. Waaw.
Salaamaaleykum.
Naam, nitu tarixa, bismillah.
Waaw, yaa naka ma yaa si jàmm?
Alhamdulilah, sant Yàlla.
Waaw oustaz, dafa am question moo la bëggoon laaj, mooy nu mu tudd bu julli ji, julli bi baax da salaam ak xabla salaam, sànq doon nga si leeral, mais dama ko desee fekkee foofu lu si borom xam-xam yi wax.
Dañ cee wuute. Bu dee Shaafiye yi, ñoom xabla salaam la ñu xam, xabla salaam rek la ñuy wax. Shaafiye yi, nga yokk nga wàññi, xabla rek ngay julli. Fayal sa micro. Bu dee Shaafiye yi, nga yokk nga wàññi xabla salaam. Waaw, nga yokk nga wàññi balaa ngay sëlmal, ngay sujjoot ñaari sujjoot. Bu dee Maliki yi, dañ naan boo yokkee baada ngay sujjoot, boo yokkee si julli baada, boo wàññee xabla. Comprendre nga?
Léegi bu dee ñenn ci xanaa bi lay wala ñeneen ñi, ñoom dañ ne mën nga def la la neex, nga yokku nga wàññi yépp, mën nga sujjóot xabla wala baada. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu mu wax rek mooy ku yokku wàññi na sujjóot ñaari sujjóot. Ñu wute ci xadis yi nga xam ne dañ ne balaa muy si am na xadis yoo xam ne dañ ne dafa wàññi mu sujjóot baada, am xadis dafa wàññi mu sujjóot xabla, am xadis ne yokku na mu sujjóot xabla, am xadis ne yokku na mu sujjóot baada. Comme ñu ne amul benn xadis bu authentique rek buy préciser ni boo yokkee baada la, boo wàññee xabla la. Loolu moo waral wuute bi. Ma gis ni en tout cas lu am solo mooy nga sujjóot ñaari sujjóot boo juumee, moo xam xabla la wala baada, loolu moom moo am solo. Mais quant à xabla ak baada bi, loolu ay wuute la ci borom xam-xam yi, waaw.
Mais sujjoot bi moom, mais sujjoot bi ba xam boo sujjootee da ngay am looy wax wala da ngay sujjoot kese siggi siggi?
Li nga doon wax ngay wax lu gën a wër, subhaana rabbil aala. Waaw, ci lu ëpp borom xam wax.
Après boo toogee nga ni rabbil fil ah.
Non boo naam, boo toogee li nga doon wax ci biir julli rek yooyu ngay wax.
Macha Allah, macha Allah.
Mais doo taaye, mais balaa ngay sëmal doo taaye waat, dangay ñëw rek sëmal, comprendre?
Naam, sëriñ bi, kii nee na ba xam tàgge yi ñuy tàgge ci jumaa yi quoi, ba xam lu dagan la lu dagan.
Waaw, loolu dara neew ci bu fekkente ni pour yëgle la, pour yëgal waa koñ bi ni am na ku faatu, loolu man gisuma lu ci nekk. Loolu
Ki nee na lislaam li ñuy wax naan boo amee nga taq, boo amul nga taq, nee na loolu est-ce que lu wér la tamit ak sa situation?
Non, loolu duñ ko généraliser. Loolu boo amee nga takk, waaw, mais soo amul am, soo amul nakal am bi demee, da nga amul dara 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 wala. Waaw, bu fekkee ku amul dara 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 la, loo xam ne mën na ko dundalee soxnaam, kooku lu gën a wër mooy dañ koy tere mu takk. C'est que dañoo sib bu takk, lu dul li dafa ragal tàbbi ci njaalo, lu dul dafa ragal tàbbi ci njaalo. Bu fekkee dafa ragal tàbbi ci njaalo, su boobaa mën na takk, waaw.
Mbokk yi, ku am kii question mën na ko bind ci commentaire yi, incha Allah.
Takk jabar mën na nekk farata, mën na nekk lu xaraam, mën na nekk sunna, mën na nekk lu sunna mooy loo xam ne dañ ko sopp. Takk jabar day nekk farata bu nit ki xamee ni bu takkul jabar mën na tàbbi ci njaalo, boobaa farata lay doon. Mën na xaraam bu fekkee nit ki dafa tële, exemple, bu fekkee nit ki dafa tële, su boobaa day xaraam. Waaw, mën nañ ko sib bu fekkente ni nit ki amul dara dara, amul dara bu ko takk, loolu dañ koy sib. Day nekk sunna nag moo bu fekkee nit ki bëgg na ko, voilà, bëgg na ko mu takk, moom envie bi mu takk, waaw.
Naam kii.
Salaamaaleykum.
Ah, naam, ñëwal ñëwal ba pare.
Salaamaaleykum Alpha salminaama.
Ah, salminaama, xayaaka.
Salaamaaleykum, maa ngi leen nuyu ñeen ñëpp, kontaan na, je suis très content di dugg ci live bi. Sama première fois maa ngi lay déglu depuis bu ma duggee ci TikTok bi et macha Allah jàng naa ci lu bare. Et man ñaari question la amoon, c'était par rapport ak testament, lu ci islam wax. Est-ce que par exemple balaa ngay dee boo bindee testament que jox nga benn ci sa doom yi sa alal yëpp, est-ce que lool islam daf ko accepté wala pas?
Non.
Alors que am nga yeneen ay yeneen doom.
Islam accepté wul loolu. Nga am ay doom yu bari, nga jël xaalis bi rek bàyyi ko ci turu kenn ki, déedéet, loolu wërut, loolu islam accepté wu ko. Doom yëpp a tolloo.
Mais testament quand même islam accepté na ko wala accepté wu ko testament?
Ah, Islam accepté na nga bàyyi sa testament, nga ne nga am ay kër, nga ne sama kër gi, nga am exemple, nga am ñaari jabar, am ñaari kër, ne kër gi jox naa ko sama soxna sale, kër gi jox naa ko sama doom bële, wala genre affaire yooyu. Mais quant à testament loo xam ne doom yee ko bokk, yow nga jël lépp rek dugal ko jox ko benn doom, non, wala nga jël lépp jox ko benn soxna, déedéet, testament boobu islam du ko reconnaître.
Macha Allah. Beneen question bi c'était par rapport ak tuub, tooba. Parce que ci surat Nisa normalement pour tuub par exemple boo xamee ne que lii bakkaat la, yaa ngi koy def di ko defaat di ko defaat, est-ce que boo tuubee rahmatullah mun na ñëw ci yow walla parce que Boobu question laa amoon ko.
Nit ki lu gën a wóor mooy nit ki saa yu tuubee Yàlla mën na ko jéggal. Yàlla moom nee na wa rahmati wasi'at kulla shay. Waaye nag problème bi mooy nit ki fa muy defee bàkkaar avant muy tuub xamul fan lay faatu. Waaw, loolu tax wóorul. Loolu tax lu gën a wóor mooy nit ki tuubam mu dëggu ci. Waaw, parce que dee ci bàkkaar kenn xamul kañ. Mën nga tuub nga ne dama def bàkkaar, léegi xamoo yow balaa ngay tuub ci bàkkaar boobu di nga faatu. Loolu moom mooy erreur bi. Waaye nag dañuy am njott ni Yàlla moom nee na wa rahmati sabaqat ghadabi, sama yërmande moo jiitu sama mer. Ay naam.
Macha Allah.
Macha Allah. Cheikh bi, kii day laaj ba xam booy tukki quoi, mu ngay comme ngay voyager mais oto bi du taxaw. Waaw, ba xam du taxaw comme tey timis, mais oto bi du taxaw timis bi, da doon laaj ba xam da ngay julli avant wala da ngay après voyage ba pare après nga fay.
Non, julli avant moom mënul nekk. Inna solata kaanat ala al muminina kitaaban mawquta. Julli moom dafa nekk ay waxtu yu ñu tëral, dafa nekk ay waxtu yu ñu tëral. Julli avant moom du dagan. Waaye nag bu fekkee da nga nekk ci oto, oto bi taxawul, nga xam ni oto bi buy àgg dina fekk waxtu bi génnul, dina fekk waxtu bi génnul, mën nga xaar ba oto bi àgg. Waaye fekkee xam nga ni oto bi du taxaw wala avion bi du taxaw wala train bi du taxaw, te dina fekk waxtu bi génn balaa ngay àgg, su boobaa fi nga toog ngay toog nga julli. Ndax loolu la ñuy jiital ci xaar ba waxtu génn, loolu la ñuy jiital ci xaar ba waxtu génn. Waaw, loolu mooy lu gën a war.
Waaw oustaz, Li ma bëggoon laaj mooy comme si li ngay wax nii rek, ndax waxtu wu génn moom maanaam nu mu demee daal, maanaam waxtu wi day jeex wala.
Exemple ma jox la fajar. Fajar buñ ne waxtu fajar day génn mooy su demee ba jant bi fenk. Jant bi fenkee mooy fajar waxtoom génn na, comprendre? Comme balaa jant bi di fenk, boo xamee ne oto bi buy àgg jant bi dina génn, waaw waxtu bi day génn, comprendre? Loolu mooy waxtu bu génn. Tàkkusaan bu jant bi duggee mooy waxtu bi génn na, comprendre? Comme boo toogee ba jant bi dugg mooy tàkkusaan faat nga ko, waxtu bi génn na, danga ko war a julli balaa jant bi di dugg. Exemple noonu la ñu xamee waxtu bu génn, comprendre?
Bu nekkee timis.
Timis waxtu bi mooy bu dee bu xonk-xonk yi dem, xonk-xonk yi nekk ci asamaan bi, bu demee ba dem rek moom mooy timis paase na. Kon da nga war a fexe julli balaa boobu.
Cheikh bi, kii mu ni maanaam bu fekkee ni ni nga ci waxatee, xaaral ma xoolaat question bi, dama ko bindoon. Mu ni day liggéey ci moom amul quoi, dafa pauvre, nee na yorul, waaye mooy dundal njabootam nee na en même temps, mais lu muy liggéey ab baar lay yóbbul transférel ay bière, lu ci mel ni ay sàngara genre yu mel noonu. Mu ni ba xam dagan na.
Daganul, loolu daganul. Yonent bi salaa sallam nee na laana allahu shaariba alxamri wa baa'iaha wa xaamilaha wa mubtaaha ila axiri. Sàngara Yàlla rëbb na ka koy naan, ka koy jaay, ka koy transporter, ka koy jottale, ka koy yenoog, ka koy yóbbu. Loolu dagan, loolu du dagan benn yoon. Waaw. Sàngara moom du dagan. Camionniste wala transporteur wala livreur buy livrer sàngara, kooku muy ci rëbbub Yàlla. Yàlla rëbb na sàngara, ka koy naan, ka koy jaay, ka koy transporter, ka koy livrer, ah, Yàlla rëbb na leen. Waaw, comme loolu du lay moom, damaa ñàkk moo tax may jaay sàngara, loolu du lay. Bu doon loolu, bu doon ko ñàkk rek def, bu doon ko ñàkk rek def loo xamante ni dañ koy tere, loolu musiba la, loolu du wax. Waaw.
Barak.
Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Maaleykum salaam wa rahmatullah.
Ma bàyyi question yi jàll wala dama bëggoon a intervenir tuuti rek.
Ñëwal, ñëwal.
Oustaz, maa ngi ziar.
Delloo ziar axi.
Bàyyi si jàmm.
Alhamdulilah, xayaakum.
Yal na Yàlla barkeel.
Amiin, amiin, amiin.
Kontaan nañ ci yow lool lool.
Barakallahu fiik, xayaak.
C'est la première fois ma yëg sa live, mais dëgg fi Yàlla am naa mbégte lool.
Ahlan wa sahlan, ahlan wa sahlan.
Di la ñaanal Yàlla sàmm la, dëgëral la.
Ahlan wa sahlan, xayaak rabbi.
Sopp nañ la lool lool, billaay.
Yàlla Yàlla boole sopp.
Am na ay temps nag fu ma la romb faxas.
Déet waay.
Billaay.
Déet waay.
Waaye loolu lépp ñàkkoon na kii rek, waaye instant moom alhamdulilah.
Ah, alhamdulilah, jégal nañ la lépp.
Alhamdulilah, waaw.
Jégal nañ la lépp.
Yàlla na Yàlla boole jégal.
Amin, amin, amin. Sant Yàlla, sant Yàlla mi la julli.
Ay,
Sant Yàlla mi la julli.
Yàlla na Yàlla dëgëral si daawa bi.
Amin.
Ba suñ yeneen mbokk yi ñëw comme ñun, incha allah.
Amin yaa rabbi, amin.
Jàpp naa dañoo nekk ci ak réer rek, te bis bu leen Yàlla gindee dinañ ñëw.
Te tamit yéen it ngeen woote si, yéen it ngeen woote si.
Waaw, incha allah.
Yéen moom bu la Yàlla dimbalee ba nga dindee moom, fexe dindi ñeneen.
Incha allah. Incha allah.
Waaw, fexe nga dindi ñeneen.
Incha allah.
Barakallahu fiik, Yàlla Yàlla
Jërëjëf, jërëjëf.
Question bi moom pour man la, mais man damay ñaw quoi, mais am na xale bu jigéen bu may jëlal mesure, mais problème bi mooy maanaam parfois nit day ñëw commandé la ab tay baas wala dara lu nga xam ni day xaw a ñàng loolu, yaram bi day feeñ boo ko ñëwee, ndax loolu Yàlla daf ma ciy topp wala?
En tout cas dañ ne lépp loo xamante ni dañ koy utiliser ci lu xaraam di ko utiliser ci lu dagan, dagan na jaay ko wala ñëw ko. Exemple tey baas yi xat yooyu ngay wax, dañ koy utiliser ci lu dagan di ko utiliser ci lu xaraam. Nit da koy utiliser ci biir këram pour borom këram, am ku koy utiliser ci biti pour dagal. Léegi loolu nag jaay ko dagan na, léegi ka koy utiliser nag kooku moo am bakkaar bi.
Macha allah, Yàlla na Yàlla sàmm.
Ku mënul yéeg na bind, na bind. Ok, xaaral. Maa kii ñëwal, yaakaar naa Abu Sumaya wala Malik, je sais pas, ñoom ñaar kan moo jiitu.
Salaamaaleykum wa rahmatullah ya Cheikh.
Waaleykum salaam, xayaaka rabbi.
Dama amoon ñaari laaj. Bu njëkk bi, dama bëggoon a xam Fatiha kañ lañ ko farataal ci julli. Mooy sama laaj bu njëkk.
Am na mu wuute la, ñaari wax la ci borom xam-xam yi. Am na ñu ne Makka, am na ñu ne Madina. Am na ñu ne Madina, moo tax sax ñenn ñi xaw a wuute ci Fatiha fan la wàcc, Makka wala Madina la wàcc. Waaw, moo tax ñi nga xam ne nañ Fatiha Madina la wàcc, ñoom dañ ne parce que Madina lañ farataale jàng Fatiha ci biir julli, Madina lañ farataale jàng Fatiha ci biir julli. Am ñu ne Makka la, ñu ne même Makka la saxaaba yi commencé julli, ci lañ farataale Fatiha. Am ñu ne xadis bi Yonent sallallahu alayhi wa sallam wax ne laa salaata liman lam yaqra bi fatihatil kitaab, amul julli ku jàng Fatiha, loolu Madina la ko Yonent sallallahu alayhi wa sallam waxee. Kon moo tax ñu ne foofu lañ ko am ñu ne julli tàmbali na, waaye farataal jàng Fatiha ci biir julli Madina la. Waaye julli tàmbali na Makka, waaye farataal ko jàng ko ci biir julli loolu Madina la. En tout cas ay wuute la ci borom xam-xam. Waaw.
Jazakumullahu xeyran ya Cheikh. Dama bëggoon beneen bi mooy waxtaan yi, ndax doo ci mën a boole ay 10 minutes wala 15 minutes tafsir, incha allah, bu dee dina xaj ci sa temps.
Waaw, dinañ xool parce que ñu ngi doo commencé waat live fajar yi, parce que xam nga temps yaa nga temps Europe bi fii yaa nga gën a xam. Des fois fajar gi ay 3 heures du matin la doo mën a ñëw di live, da ngay dem nelawaat wala affaire yooyu. Mais instant bi temps bi changé na, daanaka 6 heures la ñuy julli fajar, topp waa Sénégal aussi julli 6 heures. Léegi dinañ xool incha allah. Li nga wax am na solo quoi, ñu xool benn 10 minutes tafsir incha allah, dinañ xool soobee Yàlla incha allah, loolu am solo la. Barakallah fiik. Asmalik.
Waaw, allo, salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Sa demande Ahmad, sa demande gisuma ko de.
Waaw, allo, salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu, Cheikh bi.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatu.
Waaw, ñu leen nuyu bu baax a baax di la ziyaara, di rafetlu aussi liggéey bu am solo bi ngay def, waaw, di jaj bi waaw.
Barakallahu
Man sama laaj bi day nekk si kii, parce que en fait des fois damay dem juma, mais damay gis gars yi bu ñuy def safa 8 heures, daal am na ñoo xam ne dañuy def ñetti rakka, dañ koy enchaîner quoi, dañuy enchaîner kii bi. Loolu nag laa bëgg xam ndax loolu wér na wala wérul quoi.
Waaw, loolu wër na, loolu wër na. Wër na nga enchaîner ñett yëpp, wër na nga julli ñaar seulement julli benn.
Waaw, léegi bu ñu koy enchaîner léegi ñetti rakk yëpp day am Fatiha ak tamit benn saar quoi, c'est ça?
Naam, ñett yëpp, waaw, ñett yëpp. Mais bu mujj bi Fatiha ak Ixlaas mooy.
Ah d'accord, ok, baax na, ok, ba barakallahu fiikum, merci beaucoup sëñ bi.
Naam, Cheikh Seck, Seck xam Seck Cheikh xaw ma.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah wa barakaatu.
Yow Oustaz, maa ngi lay nuyu bu baax.
Delloo nuyoo la.
Di leen siyaar. Man dafa am lu ma doon laajte, maanaam boo fajar bu ñu yeewoo war a dem julli ji. Xam nga boo jullee suba da ngay xaar tuuti pour soog a julli fajar.
Waaw, moo gën nga xaar benn distance 5 minutes. Yow fan nga nekk, Europe wala Sénégal?
Sénégal, waaye da ngay gis ñoo xamante ni maanaam dañuy julli ñaari rakk rek, imaam ñëw commencé julli fajar.
Waaw, ak waaw, ñoom après dañuy sëlmal dab imam.
Waaw, ndax loolu.
Dab imam. Léegi bu fekkente ni yow da nga commencé julli, imam ñëw, bu fekkee rukkoo woo, bu fekkee amagoo rukkoo, daggal julli bi topp imam. Bu fekkee am nga benn rakk nag, gaawal julli ñaareel rakk bi, après nga dab imam.
Ok, bu fekkee imaam daa ñëw te am nga benn rakk, da ngay continuer benn rakk bi soog ko dab.
Bu fekkee am nga déjà, am nga benn rakk, continuer gaaw nga dab
Waaw. Bu dee amagoo benn rakk, da nga koy dagg.
Bu fekkee amagoo benn rakk, dab ko, sëlmal, nga dab, nga dugg ci imam. Day do salaa nee na iza uqimati salaa fala salata illa al maktuba. Ñu taxawalee julli wala julli beneen julli lu dul julli farata. Comprendre nga?
Waaw.
Lu dul julli farata bi, voilà. Kon foofu noonu lu gën mooy bu fekkee amagoo benn rakk, sëlmalal nga dab imam. Comprendre nga? Yaa ngi ko?
Waaw.
Voilà, maa ma def nii.
Léegi bu fekkee julli aljuma, da nga ñëw fekk imaam bi rawee la benn rakk. Beneen rakk bi noo koy faye?
Fekkee julli aljuma beneen rakk, benn rakk rek ngay fay. Fekkee am nga Aljuma, boo amee benn rakk, benn rakk ngay fay.
Benn rakk.
Boo amul benn rakk, tisbaar ngay fay.
Tisbaar ngay fay.
Waaw, jëlal règle boobu.
Macha Allah.
Waaw.
Waaw, jërëjëf Oustaz.
Waaw Bachir, waaw jaget bi xeex ak seddaay rek. Naam, barakallahu fiik. Thiam, Thiam, bismillah. Ku mënul yëg, bindal sa question ci suuf. Ah.
Thiam, bu amul question ma def sama question.
Waaw, bismillah, bismillah.
Asalaamaaleykum Oustaz. Dama la bëggoon laajte benn affaire quoi, parce que un jour dama doon discuter ak sama benn copain algérien.
Waaleykum salaam.
Xam nga ñu doon discuter noonu, mu ne ma marié, ma ne ko non, man du ma marié, man origine sénégalais la. Léegi nag après mu ne ma non, yow loolu sax l'islam bugg ko parce que ñëpp ay jullit leen. Ma ne ko waaw, man d'accord naa, innal mu'minuuna ixwa, waaye man d'accord naa ne jullit leen, mais man sénégalais la.
Daf la wax daf la wax lan? Daf la wax lan? Nga ne daf la wax lan?
Dana ma malien, ma ne ko man du ma malien parce que li ma Yàlla ji def, man loolu laa bëgg a nekk sénégalais, jeex na. Xam nga, Mais du ma ñëw wax ni maa gën kii wala maa gën kële.
Ah ok. Ok.
Ni ñu doon waxee noonu rek, mu ne ma non, loolu sax jullit yëpp benn lañu, loolu baaxul, waaye ñu ay affaire nationalisme. Ma ne ko déedéet, man je suis fier, mais du ma dem si kenn ka maa la gën. Mu ne ma non, loolu dafa xaraam. Ma bëggoon xam loolu la si lislaam wax, parce que man dénigré wu ma kenn.
Non, loolu xaraamul, loolu xaraamul.
Ok.
Yàlla Ud'uuhum li aabaa'ihim, woowe leen, askana leen nit ñi seeni baay.
Merci.
Sa baay fan la ne, fan la cosaanoo? Sénégal. Comme bu ñu la nee malien, am nga droit nga ne duma malien Sénégal.
Ok, merci.
Waaw, loolu du dugg ci racisme. Waaw, racisme mooy ngay gënale xeet ci xeet. Voilà, ngay gënale xeet ci xeet, comme taxaw naan Sénégalais yi wala pël moo gën olof, wala olof a gën pël, wala xam nga olof yi nangam, séeréer yi nangam, pël yi nangam.
Ok.
Parce que loolu la ñu tere quoi.
Ok, merci.
Nga askan la sa bopp, fi la Yàlla boole. Naam. Leer, comprendre nga? Ok.
Incha allah, cheikh bi, ki day laaj ba xam baqiyaatu saalihaat, maanaam ba xam comme benn lim bi 33 kese la am wala am na yeneen ak yeneen lim.
Baqiyaatu saalihaat ci sunna am na lim yu wuute, am na lim yu wuute, am na yoo xam ne am na xadis bu ne 33, subhanallah 33, alhamdulillah 33, allahu akbar 33. Am na xadis bu ne bu nekk 10, subhanallah 10, alhamdulillah 10, allahu akbar 10. Am na xadis bu rot bu nekk 25, subhanallah 25, alhamdulillah 25, allahu akbar 25. Am na boo xam ne subhanallah 33, alhamdulillah 33, allahu akbar 34, 34. Yii yëpp rot na. Lu gën mooy tey boo defee bii, suba nga def bële, grand suba nga def bële, comme yooyu yëpp sax na ci sunna.
Macha allah, barakallah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa
Imaam, ñoo ngi lay siyaar bu baax a baax a baax, di leen nuyu, di leen ñaanal Yàlla na Yàlla sàmm la. Anti Shirk Mohamed, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax, ak mbokk yi nekk ci suuf yëpp. Imaam, man de, comment dire, aw ma question pour le moment nii. C'est juste que li taxoon ma yéeg mooy dama ne woon peut-être après xëy na imaam mën nga ko soññ rek, waaw, di waxtaan ak moom rek, incha allah, waaw, mu gën a wàññi tànk mi fële na la, incha allah. Waaw, puisque léegi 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 rek maa ngi ko fay seen, mais bon, par contre li Yàlla xam doy na, puisque ñun ñii wala man mii sama genre yi nga xamante ne daf may metti ba si kanamu Yàlla, wallahi des fois sax damay dem bay Bu ma xam carrément bu ma xefee sama rongo ñi day wàcc, imaam kan.
Damaa juum. Damaa juum.
Voilà.
Ba say invitation, dama juum de, sama baaraam moo ci donc naam.
Waaw, looloo taxoon ma ne ma yéeg quoi, man, parce que da ngay gis li yenn yi da lay touché daal, wallahi doo am looy wax, même bu nekkoon da ngay dama yéegoon fii pour kii sax, mais bon, amoon na ay masala yu mais dama ko fàtte ndax lee ma fee ma ko gis nii actuellement ni taxaw foofu di ko bind wàccal wàccal, mais bon, par contre Yàlla rek a xam quoi, allahu mustaan. Bu nekkee mën nga ci jàpp moom, voilà, après nga laaj ko biir, incha allah. Loolu rek ma yëgaloon. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Imaam wax mënul ci moom dara, axi. Imaam moom wax mënul ci moom dara, bu dee wax rek moo doon mun ci imaam dara, comme mooy loolu. Imaam bu leen sonn, imaam wax mënul ci moom dara. Imaam 3 ans nii moom day wax wax muy dugg.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Day wax wax muy dugg.
Oustaz Alpha, maa lay ziare.
Imaam koy xanaa nga ñaanal Yàlla rek. Waaw.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Maaleykum salaam wa Ahmad.
Waaw Oustaz Alpha, dama bëggoon xam est-ce que dagan na ab ahlu sunna di ab suufiyanke di ko jiite ci julli?
Naam, sufiyanke mën na ko jiite bu fekkee sufiyanke bidaa am nekkul bidaa bu koy génnee diine lislaam, bidaa.
Bu fekkee ni.
Mais man lan laay def nii? Man de baal leen ma de, baal leen ma, bëgg a supprimer bés invitation quoi, teyuma ko. Bu fekkee bidaa bu ko génnee ci lislaam, xam nga bidaa ñaar dafa am: bidaa buy génnee nit diine lislaam ak bidaa bu dul génnee nit diine lislaam, comprendre nga? Exemple, ku gëm ni salaatul faatiha benn per bi moo gën Alxuraan, fekkee imaam bi loolu la gëm, loolu day génne nit diine lislaam, bidaa boobu. Fekkee loolu la gëm, nga xam ko war a julli ci ginnaaw.
Mais loolu bu dee tarixa cheikh la, loolu tu es obligé nga gëm ko, sinon da ngay dog ci tarixa bi.
Non, du ñëpp a ko gëm, du ñëpp a ko gëm, am na ñu ko xamul sax, am na ñu ko xamul.
Bu dee laayan la, bu dee imam bi laayan la.
Bu dee laayaan du dagan, laayaan mu dafa gëm ni Limaamu Laay yonente la, kooku moom dagan nga julli ci ginnaaw.
Merci beaucoup, merci beaucoup.
Du dagan nga julli ci ginnaaw. Imaam bu leen sonde, imaam ñaanal leen ko Yàlla rek. Waaw, imaam moom, imaam bu doon wax rek mooy jëriñ, comme jëriñ na bu yàgg. Imaam kan moom, wax mënul ci moom. Salaamaaleykum. Yow daal ku julli ñaanal wa Yàlla rek. Waaw, loolu daal mooy wax ji. Wax imaam ne boo boole woon Cheikh Fawzan, boole koog Cheikh Bun Baz, boole koog Albani, Ibnu Usaymin, ñëpp toog taaj wax ak moom, Du jëriñ dara. Lu leer laa leen wax nag. Imaam boobu du alfa mooy wax ak moom muy jëriñ.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullaahi wa barakaatu.
Yaa Oustaz, ñoo ngi siyaar.
كما قال عز وجل: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله.
كذلك نأمر بالمعروف وننهى عن المنكر.
الواجب أن تكون الأمة الإسلامية مذهبها مذهب السلف الصالح.
نحن نتبع نهج رسول الله صلى الله عليه وسلم.